الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس، والصلاة والسلام على نبي الهدى والرحمة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخدمه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. Barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf Serigne Touba. Est-ce que Serigne Touba borom Touba moroomantewul. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci ajjuma ji, di leen ziyaare, di leen nuyoo fii ci Touba Mbakke Almahrusa, di tàllal ñëpp loxo, di leen baalu àq, di baal ñëpp àq, di ñaanal ñëpp, di sàkku ci ñëpp ak ñaan, di jéggalu Yàlla suñu borom, di ko ñaan mu jéggal nu, waaye di ko sant nag ci mbaaxam gi ak xéwalam yi ak ñeewanteem gi ci bindeefam yi ba defal nu lu ne. Te li gën ci nun ñi sukk jébbalu, lim nu defal lépp, boole gi nu boole Sëriñ Tuubaa moo ci gën, moo nu gënal te mooy gën. Waaye di ko ñaan ginnaaw sant gi, nu di ko ñaan ci mbaaxam, moom mi man lépp te sañ lépp. Cheikh Mouhamadul Muntaxa, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, taw féexal ko ba li mu yéenee liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci toolu islam bi mu liggéey ko, nu ànd koog moom te daje ci ngërëmul sëriñ bi. Bokk yi, tey jii nu dellusiwaat di leen nuyoo fii ci Touba Mbakke, fii ñuy defee Saxum Touba mi, studio Cheikh Mouhamadul Fadil Mbakke, di am mbégte ci bokk yépp ci rafet bi ak jariñu gi ñu wax ne ñu ko ci jariñu, ak rafetlu doxin wi ak yéene yeeg ñaan yeeg yépp, noo ngi leen koy delloo. Tey nag xam ngeen ni noo ngi tàmbali woon tukki bi sëriñ bi tukki woon gànnaar, bi ko génnewaatee réew mi ci coobareel suñu borom, yóbbu ko Mauritanie, muy deuxième exil ginnaaw bi mu jógee ci géej gi. Tàmbali woon nañ ko, waaye nu fàttali rek ni noo ngi woon ci juróomeelu jataay bi, muy cinquième émission, ajuma bi weesu. Yàlla nag def ci jumtuwaayu xarala yi, muy technique bi yii sotti wax ji ba ngeen mën koo dégg. Ajuma ji dafa amoon gàllankoor ba niñ ko waroon a déggee dëgg-dëgg mu ni war a déggee. Moo tax nag nu am yéene tey jii delloo siwaat li nga xam ni moo nekkoon ci ajuma jële, ngir dégg gi gën a mën a neex, njariñ li ëpp fi, ñu dégg ko ci dal ak lu set wecc. Kon fi ñu toll woon di juróomeelu jotaay bi, muy cinquième émission bi, xam ngeen ni bu ñu bëggee ngeen ànd ak noonu rek bañ a fàtte, noo ngi woon bi sëriñ bi nekkee Sarsara, tàggoog Cheikh Sidiya, te yu baree baree bare xew biir Sarsara bi fa sëriñ bi nekkee ci gànnaar, mu nekk fa ak mag ñi, mu cheikh yi sëriñ bi, taalib yëpp àndaloon.
ak taalibe naar gànnaar yi ko fa fekk jébbalu ci moom, Sarsara yu bari xew fa. Waaye bokk na ci li gën a rëy ak li gën a doon kiimaan ci xew ci biir Sarsara, werdul maaxuud min Allahi bi wasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yaqadatan la manaman. Ya xew ca Sarsara ba fa sëriñ bi nekkee ca gànnaar yépp am solo, waaye da cee am bu rëy rëy boo xam ni ci la Sëriñ Tuubaa jote nag werd di werdul maaxuus wi ngeen di dégg. Waaye lu jiitu loolu nag, fi ñu yemoon ci ñeenteelu waxtaan wi mooy bi sëriñ bi nettali mag ña nekkoon ak moom ca Sarsara, coono yooyu mu nekkoon yo gànnaar ak xat-xat yi la ko waraloon, te li mu bëggoon rek mooy ay taalibe yoo xam ne bu ëllëgee dinañ ko siggal moom Sëriñ Tuubaa, danañ ko sagal ci kanam nit ak jinne ak malaaka, waxantuma la ak sunu borom ak yonent bi. Loolu moo tax nag mu noon balaa kenn jéggi dex gi muy fleuve Sénégal, bala ngeen koo jéggi di ñibbiwaat Sénégal, kenn ku ci nekk na góorgóorlu diggam ak boroomam ba am ngërëmul Yàlla, bu ëllëgee mu bokk ci ñi may siggal. Loolu nag li tax ñu delloo si ko tuuti rek mooy ginnaaw ci coono boobu lañ fa nekk woon, nga xam ne lekk sax daawuñu ko am, ab dund sax ak tàngoor wa ak ko xam Mauritanie ci jamono yooyu, nunu dem ba 2020 loolu yëpp dalul suñu kaw. Coono ya mag ña nekke woon nekkewuñ ko, nañ doon jaamoo Yàlla jaamoo wuñu Yàlla. Kon nag suñu demee ba jamono ji ñu toll, war nañoo góorgóorlu xoolaat suñu bopp ci bu nu mënta bokk ci ñi nga xam ne danañ am maqaama mag ñi itam, ñu bokk ci ñi nga xam ni buñ jàkk ak yonent bi Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa mi nu yaakaar ëllëg, sëriñ bi doon nu xool nu mën koo xool, xolam sedd lool. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la ci biir yoon wi yépp ak fooy ma nekk ak koo mën a doon ëllëg yowmal xiyaam. Werdul maaxuus nag bala ma ko fàtte sax am na ñuy woote téléphone ak di laaj ci commentaire yi di wax waa ana werd wi. Loolu nag xam nga duñ ko mën a indi fii tey di ko lim, mais beneen yoon ci lu gaaw danañ ko indi wax ko benn yoon rek ngeen dégg ko la ci mu jox la ko. Moom yomb na, da ngay fere ji rek mën a liir liir bu correct bu wér nga mën a liir. Ñun la lii nangam nga koy def, lii nangam nga koy def, dinaa ci dellu si. Waaye ki doon laaj loolu rek moo tax ma xamal ko. Nun suñu wàllu bopp nag képp ku ci jokkoo ak nun moom loolu moom incha allahu rabbi nun danañ ci taxaw ci boo ci bëggee am wala boo ci bëggee jot. Waaye keneen ku mu mën a doon itam noonu ma leen ko waxee rek, guddul diisul lool te mënees na koy def suba ak ngoon. Képp ku dogu nag ci def ko jot ci moom, ci ki doon laaj naan fu ñu koy jëlee nu ñuy def anamu, loolu dinaa fi dellu si beneen yoon jàng ko. Waaye ngir di ko jëfandikoo nag wax naa leen yoon wi nit ki mën a def, ndax ku ci nekk am nga wasila woo jébbalu, ku ci nekk am nga ab sëriñ. Xanaa sëriñ bi mën ngaa dem ci moom ni ko damaa bëggoon nga jox ma wérd bi, moom dina mën a wut téere bi wérd bi jox la ko, jënd ko teg këram, boo ñëwee mu jox la ko, wala nga am sa wëllëre woo xamante ni ci yoon bi moom dana la mën a tegtal nga am ko. Ab téere la nag ñu ngi koy jaay fu nekk ci barab yi ñuy wecc ko xasida. Nee naa lu suñu wàllu bopp Saxum Tuubaa nag képp kuy teew tam bu ñu jokkoo loolu dinañ ci def suñu kéemtulaay kàttan. Ginnaaw loolu wérdi wi ñu am sëtu Jaxate nee na moom mi nekkoon gànnaar ci Sarsara ak mag ña ak sëriñ bi, dafa am bis mu nekk ci menn mbaar, nekk ci menn mbaar ci biir kër sëriñ bi. Sëriñ bi moo ko fa yebaloon mu nekk fa di liggéey. Sëriñ bi da ko woon mu ñëw, mu ne ko sunu borom xamal na ma ni ma la ma doon liggéey ci géej gi, ci li ma doon bind, li ma doon liggéey di ko bind, sunu borom jox na ma ndigal ma segg ko, xamal na ma ni dama ko war a segg, te jox na ma ndigal ma bokk kook yow, nu bokk segg ko, muy bindaat ko rek wax ko sëñ am sëtu. Ci biir nettali bii nag liggéey boobee nga xam ne moom la liggéeyoon Gabon am na ci lu toll ak juróom-ñaar yoo xam ne bi sëriñ bi daataan dem gànnaar fi la ko bàyyi woon. Loolee nag la ko doon sottiloo, copieloo bindaat loo ca gànnaar ba tax ko mu defal ko ab mbaar foofu mu di ko def. Kon nu dellu ci liggéey boobu tuuti rek soog a jàll. Mooy bi Cheikhul Khadim ñibbisee 1902 nekk Daarul Mannaan gii, dafa am bis mu toog ba marax. Marax mooy waxtu timis rek bu jant bi so daanaka ñi xamul olof dëgg-dëgg, marax mooy timis. Mu dem ci ginnaaw néegam gas lu fa juróom-ñaari xasab, woote ñu ñëw ñu gën koo gas ba mu xóot lool, am pax mu xóot a xóot rek ci gàttal, mu gas lu xóot, daal di jël juróom-ñaari gaal yi mu yoroon ñu defal ko ko ci biir pax mi, ñu suul ko juróom-ñaari gaal. Muy liggéey boo xam ne bokk na ci liggéey bi jóge ci géej ga, mu suul ko ci Daaru Manaan. Bët set ba ñu fanaane ba bët set ca yor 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 koo xam mooy 10 heures 11 heures, wax naa ko ba tey, ndax gone yi topp émission bi tey jànguñu kii, moo tax léeg may indi baat yooyu, ndax bari na ñoo xam ne ay intellectuel leen, xëy na seeni olof demewul noonu, te ñii ngi biir réew ñii bitim réew di ma ko wax saa yu nekk di topp waxtaan wi, moo tax may indi loolu. Yor yor moo boo ko déggee mooy lu tàmbali rek 9 heures 10 heures 11 heures. Bi ñu fanaanee ba bët set ci yor yor, kër sëriñ bi tàkk ba jeex tàkk tàkk, lakk kër sëriñ Tuubaa lakk ba def dóom, lépp dara desu fa. Maam Thierno Ibrahim ñëw ci sëriñ bi ni ko man day Mbàkke awma ci tiis sax ci lii xew, waaye sa liggéey ba rek ma ci jaaxal, mooy mbind moom bind woon Gabon indaale ko. Sëriñ bi ni ko loolu moom na sa xel dal, liggéey ba làq nañ ko fu yàq yeggul, làq nañ ko fu yàq yeggul. Te da ngeen ni naa leen ci guddi gi la veille ci la gas lu ñu suul ko. Ko kon bu fekkee ne da ngay dawal xel rek ci ñiy gëstoog yooyu di xalaat, da ngay xam ni kon sëñ bi moom gisoon na lakk gi. Waaye xam nga sëriñ bi dafa déggoog boromam ba nga xam ni lu Yàlla def da koy neex, lu Yàlla def da koy neex. Waaye liggéeyam bee nga xam nag moom jombul ni ñaan na sun borom loola, tax na mu denc ko foofa ba bokkul ca lakk ga, waaye de kër ga moom lépp a defub dóom, lakk ba jeex. Maam Thierno Ibrahim ñëw wax ko loolu, daal di koy joxoñ këram. Maanaam maam Thierno wax sëriñ bi ne kon sama kër fi des, Mbàkke ñëwal dëkk fi. Sëriñ bi jóge fa ñëw nekk kër maam Thierno Ibrahim fii ci Daaru Manaan, ndax këram moom lakk na ba jeex. Bagage yooyu nag ak liggéey boobee dafa lëkkaloo ak yoonu gànnaar, ndax bagage yi dem na gànnaar. Nu mu demee gànnaar, sëriñ Amsatu nee na dafa am bis sëriñ bi woolu fanweeri taalibe ak ñett, fanweeri taalibe ak ñett ca gànnaar Sarsara, ni leen ñëw leen jëlali ma sama liggéey ba, ndax fa mu nekk suuf du ko lekk. Ñëw leen jëlali ma sama liggéey ba, ndax fa mu nekk suuf du ko lekk. Daal di wut ñetti mbàjj, couvre lii, ñetti mbàjj, jox fanweeri taalibe yi ak ñett. Am na ku ñuy wax sëriñ Omar Gueye Anta Nguna, moom nettali na ne nee na ca 33 yi ca la bokkoon moom, ñi sëñ bi doon yónni ñu ñëw Daaru Manaan jóge Mauritanie. Sëriñ Omar Gueye Anta Nguna mooy waajuru, mooy bàyyi ku ñuy wax sëñ Cheikh Gueye, ñu daan ko wax Cheikh Gueye ñaay, mooy waajuru it sëriñ Gueye chauffeur ci ñu dëkk Touba. Ñaar ñooñu mooy seen baay, Cheikh Gueye ci koy wax Gueye ñaay ak sëriñ Gueye chauffeur. Sëñ Omar Gueye Anta Nguna moom nee na moom ci ñi sëñ Touba doon yónni ñu jóge Sarsara ñëw Touba, ñëw Daaru Manaan ci la bokkoon. Bi mu leen joxee ñetti mbàjj yi, da leen ni bu ngeen demee ba egg da ngeen gas ba noppi ba génne ko, waaye su ngeen ko génnee ba noppi bu mu laalaat suuf, bagage yi bu mu laalaat suuf, yenu leen ko di ko awante di ko awante. Su ngeen demee ba sonn ngeen lal mbàjj yi teg ko ci tëdd wër ko noppalu ba noppi jugaat, waaye bu mu laal suuf ba kër muy egsi. Muy juróom-ñaari gaal yi ak fanweeri góor Yàlla ak ñett. Noonu lañ jàppoo liggéey bi, gas ko, yenu ko, di ko toppe noonu toppe noonu ba egsi Sarsara. Bi mu egsee Sarsara nag, sëriñ bi wut ko bàyyi ko ci biir fi mu nekk ci keesam, daal di woo sëñ Amsatu ni ko liggéey bi dama ko war a segg, te suñu borom xamal na ma ni Nu ànd segg ko, mooy bindaat ko. Sëñ Amsatu nee na saa yu xëyee, su jullee fajar ba noppi, moom Seexul Xadim dana jël ab jukki, maanaam dana jël ci lim ci mbind mi, dana jël ab jukki ñëw jox ko sëñ Amsatu, defal ko mbaar, ni ko dee ko sotti. Moo tax ginnaaw bi ñu jógee gànnaar, loo fi gis ci mbind rek ci liggéey boobu mbindum sëñ Amsatu la. Yàlla def nag nee na su jullee suba bu ko joxee, bu ñu demee ba waxtu tisbaar, nee na su jullee moom Sëriñ Tuubaa ba noppi ci jàkka ji, du dellu néegam, day jawal si sëñ Amsatu fekk fu mu nekk ci mbaar mi. Sëriñ Amsatu nee na fekk naa noppi naa ci lim ma joxoon, bind naa ko ba noppi, mbindum loxoom ak man sama mbindum loxo. Waaye nee na mbindum loxoom moomee moom Sëriñ Tuubaa da koy jël këll ab këll, nal ko ca loxoom yu tedd ya, nal ko ba mu seey. Nee na mu naan ko ba mu jeex takk ci kanamam. Mooy la mu bind moom, kayit yooyu yëpp da koy nal ba mu seey mu naan ko. Nee na daaw ci may dara, léeg-léeg rek tuuti la ci daan mos. Nee na di ko nekk di ko nekk ba liggéey ba jeex. Waaye nee na dafa am benn bis nag, foofee mu nekk di liggéey liggéey boobu moom sëñ Amsatu, sëriñ bi ñëw fa nag ni ko tey di ñëw naa, waaye leneen ma indi woon. Mooy lan? Mooy damaa bëgg sunu borom dafa am lu ma dig, Yàlla dafa am lu ma dig, ma bëgg nga ñaanal ma, yéen ñi nga xam ni liggéeyal ngeen Yàlla ba Yàlla gërëm leen, nangu seenu liggéey, nga ñaanal ma ngir loolu ma Yàlla dig mu gaaw, ndax day njariñul jullit yi yëpp, daf mu gaaw a ñëw, ndax dafa ma ko dig ni Yàlla diggee woon yonent bi dellusiwaatu wax yu ga, noonu la ma ko diggee, ma yàkkamti ko rek bëgg mu gaaw, bëgg ngeen ñaanal mu gaaw. Sëriñ Amsatu di ko man de damaa xamul nu ma lay ñaanale ak lu ma lay ñaanal, waaye li nga bëgg ma ñaanal la ko de, soo ko defee ci man ci baatin ma ñaanal la ko, waaye man xawma nu ma lay ñaanale ak lu ma lay ñaanal. Sëriñ daa dellu. Bi mu delloo, saa yu xëyee rek jël ci mbind ma indi jox ko muy sotti. Werdu wi nag ci bis yi jëkk ci weeru koor la, maanaam ñii nee nañ la 5 la, ñii nee nañ la 17 la, waaye li ci am solo daal ci bis yi jëkk ci weeru koor ci la Sëriñ Tuubaa jot ci werdul Maxuus. Ci bis yi jëkk ci weeru koor ci la jot ci werdul Maxuus, moo xam tàmbali ci benn fan ba 10 fan wala 17, waaye ci la ko jot. Yàlla dogal mu ñëw ci moom ba mu nekkee ci liggéey ba ci yàgg, mu ñëw ni ko jox ko mbind, moom Sëriñ Tuubaa jox Sëriñ Amsatu mbind, ni ko la ma la doon ñaan loo ngi nii sama borom tuuf na ma ci, la ma la doon ñaan loo mi ngi nii sama borom tuuf na ma ci. Waaye nu mu demee, mu xamal ko Sëriñ Tuubaa bi ma julli fajar ba noppi la ma sama borom xamal ni ma génnal nga dem ci ginnaaw kër gi, daje fa ak sa xarit ba, sa sang ba Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sëriñ Tuubaa nee na bi mu génnee fajar, bi mu jullee ba noppi dem ci ginnaaw kër ga, fekk fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam, astaghfirullah, taxaw fa, yonent bi fekk ko fa. Bi mu ko fa fekkee, sëriñ bi nee na mu di ma sax di ma dicté. Lu mu ko doon dicté? Alwerd. Nee na di ko sax di ko sax ba sëriñ bi mokkal ko. Yonent bi moom daa dem. Sëriñ bi nag ba mu jógee foofa, ci suufu garab la woon te sarsaara ci ginnaaw kër ga. Garab gi nag mag ñi nee nañ am na ñu ni sump la, garabu sump la, waaye li wér daal mooy garab gi am na ay dëkk. Loolu mu wér na, ay dëgg la, garab am ay dëgg la, ndax sump la du sump, waaye am na dëgg. Sëriñ bi dellu si nag, bi mu ñëwee am na naar ba nekkoon bu ñu wax Muhammad ibn Moustapha Ibnu Ousmane al-Halabi, Muhammad ibn Moustapha Ibnu Ousmane al-Halabi. Sëriñ bi woo ko mu ñëw, mu ne ko kaay ma won la loo xam ne yaa koy jëkk a gis, sa maam ñëw na fi léegi moo ma ko jox. Kaay ma won la loo xam ne sa maam ñëw na fi léegi muy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ma ko jox, nga jëkk koo gis. Ba mu sëñ Amsatu nag fekk na bind nañ ko ba noppi diggam ak naar bi. Mbind mi nag nee nañ mbindum sëñ bi la muy Werdul Maaxuus, ñenn ñi nee nañ mbindum naar bi la, waaye lu ci mën a xew daal Werdul Maaxuus nii la duggee ci loxol sëriñ bi. Bi ko yonent bi jox werdu wi itam ci suufu garab gi ci ginnaaw kër gi, yaqadatan laa manaaman, sëñ bi géntul, gëmmentuwul, gëmmul, dafa jàkkaarloo nii ma jàkkaarloo ak yéen, man sax écran dox na suñu diggante, dafa jàkkaarloo ak yonent bi mu di ko sax muy dégg Ba mu mokkal wird bi. Loolu moo tax ñu naan al wirdul maaxuus, al wirdu al maaxuus. Al maaxuus li muy tekki ci arab mooy li ñu jëlee, al maaxuus li ñu jëlee ci Yàlla, wird bu jóge ci Yàlla bi waasitati rasuli sallallahu alayhi wa sallam yaqadatan laa manaaman. Mooy Sëriñ Tuubaa jot na ci wird wi mu jóge ci Yàlla à travers, par l'intermédiaire du prophète, yaqadatan laa manaaman. Boobu Sëriñ Tuubaa gi toog, yonent bi toog, ñu jàkkaarloo, waaye du nelawul, gëmmul, du luñ ko wax yu itam mu naan déedéet, dañoo jàkkaarloo. Loolu nag dinaa fi taxaw tuuti ci mbiru bi ma jàngataatee mbir yi bu yàgg, ma xool ni nun murid yi war noo sant Yàlla bu baax a baax. Dëgg la naam suñu xel dal na, waaye war naa gën a dalaat. Man loolu laa jàngataat. Dal na moom, waaye dafa neex ci xol daal, war naa gën a dalaat. Tey buñ doon lim, buñ doon wàññi, buñ doon compter ñaata yoon la yonent bi taxaw ak sëy ak Serigne Touba yoo xam ni face à face la jaaram. Lu gën a dal mën ngeen ko gis. Fu ne yonent bi fekk na ko fa, fu ne lu muy def, lu muy bëgg a def, lu ne. Daaru Quddus gii fi la ko njëkk a fekk ci li ñu xam ci taarix, li ñu mën a wax ci zahir, sëñ bi waxal ko boppam, mu fekk ko fii ci Daaru Quddus. Diggante yoonu géej gi nag fu ne fekk na ko fa daanaka, ba ci Sarsaara gii mu fekkaat ko fa. Waaye ku am ku mel nii koo xam ne lu mooy mushahada, maanaam face à face, du gën du gëmmentu, du toog déedéet, toog yonent bi toog nii, jëm yonent bi physiquement mu toog moom. Ku am ku mel nii lu ko dàq, te du benn yoon de. Xam naa buñ ko toppee sax beneen yoon dinañ jël si jéem a gëstu ba xam ñaata yoon la sëñ bi wax di toog naa bi jaaram. Am na ci boo xam moom buñ demee ci nekkum njaaram gi dinañ ci dëkk foofu, sëriñ bi du nekk na fekk yonent bi 15 fan, 15 jours ci benn néeg, 15 fan ci njaareem, 15 fan. Loolu egsi guñ ci, waaye dafa neex rek moo tax ma taxaw ci tuuti. Kon sëñ bi Yàlla dogalee nag werdul maaxus bu jot ci, te muy dafa am njëriñ lool, yàkkamti na koo jot ndax day njëriñu ñëpp. Kon nag loolu ñëpp déggal nañu seen bopp. Loolu nag mi ngi am ci ñaareelu at bi mu demee gànnaar. Ñaareelu at bi mu demee gànnaar ba am ci ñaareelu at ci la sëriñ bi jot werdul maaxuus ci Sarsara mu jógee ci yonent bi. Ginnaaw loolu am na leneen lu xew ci biir Sarsara, mooy Sëriñ Tuubaa dafa baaxoo, dafa bokkoon ci aadam, téere bu muy jàng da koy mokkal, da koy këru. Du ñëw ñu di ko firil, di ko expliquer, da koy këru ba noppi, da koy mokkal ba noppi, soog koo dem di ko jàng ñu di ko firil. Xam nga loolu méthode boobu ku ko def di nga xam, maanaam da ngay gën a xam li nga jàng. Bu ñëwee du xool naan maanaam su maanaam te ñuy tekki téere bi di ko firi, déedéet, moom day mokkal téere bi ba noppi soo ko tàmbali nag di ko ñu di ko tekkil. Noonu la daan jàngee. Bi Yàlla defee loolu nag, am na téere bu ñuy wax al-Mawaahibul Ladunniya. Téere boobu ci ngëneel yonent bi lay wax, ci mbiri zahiram, mbiri baatinam, tolluwaayu yonent bi, lépp al-Mawaahibul Ladunniya. Sëriñ bi nag mokkaloon na ko ci ndawam, Sëriñ Tuubaa mokkaloon na téere bi ci ndawam, man ko lool, miin ko lool, bëgg ko lool itam. Bi mu ñëwee gànnaar nag, mu xoolaat mokkal gi, nattaat boppam, daal di koy tariwaat, mokkalaat ko. Waaye téere bi nag mu doon ko wër ci ay bagaasam, gisu ko, wër ko ba sonn gisu ko. Mokkal na ko de, waaye bëgg na jëmmi téere bi nii jàkkaarloo moom, gisu ko. Mu woo ko ñuy wax Sëriñ Ibrahima Dior Amar. Sëriñ Ibrahima Dior Amar rek ci yoonu murit, boo xamee Sëriñ May Amar wala Sëriñ Aliou Amar, ñooñu Sëriñ Ibrahima Dior Amar bàyyi la ci ñoom. Sëriñ Ibrahima Dior Amar moomu nag moom la sëriñ bi woo ni ko damaa bëgg nga dugg ci gàddu gànnaar gi, wëral ma fi téere Mawaahibul Ladunniya, foo ko fi mën a am rek nga indi bu toppatol ma ko. Soo wëree gàdd yi gànnaar ba mu jeex te amoo ko nag, nga dem ba Ndar. Waaye soo demee Ndar te amoo ko nag, na nga wàññi ko ñibbisi. Sëñ Ibrahima Dior Amar daal di jóg dugg gàddu gànnaar gi yëpp, fu ne mu wër fa, wër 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 sonn gisu ko, amul téere bi. Mu jàll Ndar, dugg Ndar, wër ba sonn amu ko. Mu daal di wëlbati ko nag, def la ko sëriñ bi waxoon, war a dellu si Sarsara. Moom sëñ Ibrahima Dior Amar bokk ci magi sëriñ bi. Bi muy ñibbisi nag, jóge Ndar di jël Sarsara ba dugg Mauritanie, romb na dëkk bu ñuy wax Jaraar.
Ab dëkk la ci Mauritanie, Jaraar. Mu jàdd Jaraar di fa feddali coloré ci xaritam boo xam ni bañ nekkee ndaw seen ñaari wayjur dañoo wëlërante woon. Wayjuru sëñ Ibrahima Dior Amar su daan dem seeti ku ñuy wax Muhammad ibnul Hafiz ca Jaraar, sëñ Ibrahima Dior Amar day sant baayam, day ànd ak baayam. Bu ñëwee nag Ahmadou Buddin, ñuy ñaari ndaw, Ahmadou Buddin ak Ibrahima Dior Amar, ñoom ay ndaw lañ. Sëñ Ibrahima Dior Amar nag ak Muhammad ibnul Hafiz ay mag lañ. Ñoom ñaar nag biñ nekkee ndaw ñu xaritoo nag, bu seen wayjur yi toogee bu ko seetsee ñoom ñaar ñu xaritoo di waxtaan. Ca lañ lëkkaloo nag ba xelam dem ci bi muy dellu nag, xelam dem ci loolu. Bu ñu jaaree Jaraar mooy naa fi jaar te dañu ko lëri nuyu sama wëlëre woowee Ahmadou Buddin di doomu Muhammad ibnul Hafiz. Bi mu ñëwee nuyoo ak moom ba noppi, waxtaan ak moom, saafoonteeg moom, daal di nag Ibrahima Dior Amar xamal Ahmadou Buddin li ko taxoon a jóg ginnaaw li mu ko nuyu ba noppi, muy téere bi ko sëriñ bi doon wutloo. Ibrahima Buddin daal di jóg dugg ci ay téereem, ay bagaasam, di wër di wër di wër di wër di wër ba gis téere ba Almawahibul Ladunniya. Ñëw ci Ibrahima Dior Amar di ko ah, téere bi ñu lay wutloo de, bi la sëriñ bi wutloo de, mi ngi nii am naa ko, waaye nag boo demee joxal ma ko addiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jox ko ko, joxal ma ko sëñ Tuubaa addiya. Waaye nag dafa am lu ma ciy gàll. Ibrahima, boo demee dafa am lu ma ciy gàll, waxal ma ko di ko dafa am loo xam ne yàgg naa ko wut lool, daj naa ci lu ne man Ahmadou Buddin, wet gu ne wute naa ko ni awma ko, waaye yàlla xamal na ma ni moom mën naa ko amee ci Sëriñ Tuubaa mi. Ma bëgg nag boo demee nga ne ko mu ñaanal ma loolu ma am ko. La ca topp nag mooy boo demee ci Sëriñ Tuubaa waxal ma ko di ko na ma nuyul yonent bi, na ma nuyul yonent bi, te bu ma nuyul yonent bi, bu ma ne yonent bi fay na la rek, na ma indil tontu lu jóge ci yonent bi, loolu laa bëgg bu ma ko mënee dimbali. Waaye bu noppee Cheikhuna Ahmed Tidiane itam na ma ko nuyul, waaye bu ma ne Cheikhuna Ahmed Tidiane nuyu na la rek, fay na la rek, na ma jox tontu lu jóge ci Cheikhuna Ahmed Tidiane. Loolu daal laa bëggoon boo demee nga waxal ma ko. Ndekete jamono yi ñu nekkee ci Jaraar ñoom ñaar, sëriñ bi yëg na ko diggam ak boroomam, ñoom lañ nekke woon, sëriñ bi yëg na ko diggam ak boroomam, mooy suñu boroom xamal na ko rek la Ibrahima Dior di bëgg, la Aliou Buddin bëgg ak lépp. Ibrahima Dior Ahmadou Buddin jóge Jaraar ñëw Sarsara nuyu sëriñ bi, xamal ko yoonam, jox ko téere bi, waaye ni ko Ahmadou Buddin moo la ko jox addi, wax ko lim ko wax. Sëriñ bi fi mu toog ak fi sëriñ Ibrahima Dior Amar toog jógul, dafa daal di yëkkati leetar jox ko Ibrahima Dior Amar di ko demal, boo ko demee ne ko tontu laa ngi nii. Fi mu toog jógu fi, bi mu nuyoo moom fi ñuy waxtaane, sëñ bi jógul, bindu fi, dafa yëkkati ab bataaxel jox ko Ibrahima Dior Amar di ko dellul ci Ahmadou Buddin nga jox ko ni ko ne ko tontoo ma ngi noonu ci la mu doon wax, tontu laa ngi noonu. Tontu loolu nag ab lettre la bu mu ko yónnee. Lettre bi nag mi ngi ci Irwa un Nadim, sëñ Mouhamad Diop la nga téeréem bu am solo boobu ñuy wax Irwa un Nadim. Boo demee dañ ci fekk lettre bi Serigne Touba yónnee woon Ahmadou Buddin te jox ko Ibrahima Dior Amar, mi ngi nii ma jàngal leen ko. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Falyakun fi ma'lumati cheikh Ahmadou Buddin ibnu Muhammadin al-Hafiz wa fi ma'lumati jami' al-alawiyina wal alawiyat wal muslimina wal muslimat bi anna rasulallahi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak qad radda salaama ala cheikh Ahmad Buddin wa anna cheikh Tijani qad radda alayhi salaama aydan. Thumma inna rasulallahi alayhi bi alihi wa sahbihi asalaatu wa salaam qad akramahu ikraman yumathilu ikramahu li abihi, fa ala ikramahu li abihi, ikrama abihi lahu, fa ala alxayyi xususiyatu fadlin min allahi taala wa ta'minuhu, wa ala almaadi ridwanu min allahi taala wa rahmatuhu, wa ala cheikh Tijaani ridwanullahi taala qad qarrabahu minhu taqriban ja'alahu fi manzilati abihi indahu.
Ci tënk rek, ngeen baal ma, ma tënk ko. Sëriñ bi li mu wax ci bataaxel bi mu nekk ci Irwaaw Nadim, mu yónnee ko Ahmadou Budin, dani ginnaaw bu mu waxee bismillahi rahmaani rahim, julli ci yoon ba noppi, Sëriñ Tuubaa def ni na Ahmadou Budin ibnu Muhammadul Hafiz xam ni mboolem ku bokk ci giiru alawiyin wala alawiyaat nañ xam ni ñi ci bokk góor ak jigéen, giir gu ñuy wax alawiyin, góor ak jigéen ku ci bokk nañ xam ni jullit bu góor ñi ak ñu jigéen ñi nañ xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam delloo na Ahmadou Budin ab nuyoo, nee na ngi lay fay ab nuyoo. Cheikh Ahmed Tidiane delloo na la ab nuyoo, nee na mi ngi lay fay ab nuyoo, radiyallahu anhu. Thumma inna, mu ni ginnaaw loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yow Cheikh Ahmadou Budin, nee na tere na la teraanga ju toll ni jë sa baay faatuwaale woon, muy Muhammad ibnul Haas. Yonent bi nee na teral na la teraanga ju toll ni jë sa baay faatuwaale woon. Xanaa loolu de du fay na rek, kooku di yemul ci fay na la rek. Ni ko itam noo ngi ñaan Yàlla yow mi fi nekk, fa alal hayyi xususiyat fadl, noo ngi ñaan Yàlla yow mi fi nekk di dund di doomam, noo ngi ñaan Yàlla dolli ngëneelam ci yow aku kaaraangeem aku kóoluteem. Wa alal maadi ridwaanu min Allahi taala wa rahmatuhu, di ñaanal sa waajur wa jiitu itam ngërëmul Yàlla sunu borom ak yërmandeem. Wa anna Cheikh Ahmed Tidiane ridwanullahi taala qad qarrabahu minhu, mu ne ko Cheikh Ahmed Tidiane nag moom nee na jegeñeel na la boppam ni sa ba ni ko sa baay jegee woon, xëcc na la noonu ba nga jegee ko noonu bis ni ki tey, teg na la place bi sa baay amoon ci moom, jox na la ko tey nga am ko ci moom. Bu ma bëggee tënk lépp del si ajuma ji ñëw, waaye egg na ci lettre bi dama koo tënk, des na ni ko werd wii di werdu Cheikh Ahmed Tidiane. Cheikh Ahmed Tidiane wax de, di ko wax Ahmadou Budin, ni ko werd wii di werdu Cheikh Ahmed Tidiane, yow Ahmadou Budin am nga sañ-sañu koo ko joxati mel na ni jëlee na ko Cheikh Ahmed Tidiane, te képp ku la mere ba bàyyi la fa jëlewu ko ci yow it du ca am dara, te képp koo ko jox mu topp ko itam ni nga ko ko waxee buy faat dugg àjjana. Mun ko Cheikh Ahmed Tidiane moo la wax lii, yow Ahmadou Budin. Kon loolu mooy lettre bi nga xam ni mi ngi jóge ci Cheikhul Khadim jëm ci Ahmadou Budin. Waaye lan moo ci neex mooy sëriñ bi nee ko mbind mii, lettre bii, ni ko mbind mii lii nii du sama mbindum loxo man Sëñ Tuubaa, du sama mbindum loxo, mbindum bi xatt yeddi Cheikh Ahmed Tidiane. Cheikh Ahmed Tidiane moo ko bind ci loxoom, yonent bi moo ko doon dicté muy bind. Subhanallah, xoolal diggante bi Cheikh Ahmed Tidiane génnee àdduna ak jamono yi sëñ bi nekkee Sarsara, nga xam ne jege na junniy at, waaye ci baaxu Sëriñ Tuubaa ak ci xarañu Yàlla, Yàlla dajale na leen ñoom ñett ñëpp. Yonent bi sax di dicté Cheikh Ahmed Tidiane muy bind, mu jox Sëriñ Tuubaa, mu jox Ahmadou Budin. Sëriñ Tuubaa di mii du sama mbindum loxo, bi xatti yeddi Cheikh Ahmed Tidiane, mbindum loxo Cheikh Ahmed Tidiane la, na nga ko xam nag yow Ahmadou Budin. Sëñ Ibrahima Dior Amar nee na bi mu yóbboo lettre bii ba jox ko ko, nee na Ahmadou Budin fi saase bi mu jàngee lettre bi fi saase dafa daal di soppiku, état bi dafa soppiku, beneen dafa yor nekk beneen nit, beneen àll la yor, dafa yor beneen àll, àll jooju moom la nekkaale ba ni mu génne àdduna. Moom Ahmadou Budin dafa soppiku complètement, nekkatul Ahmadou Budin simple bi nga xamoon rek. Bi mu déggee lii nga xam ne moom la ko yonent bi tontu ak Cheikh Ahmed Tidiane ak lii ñu ko wax, dafa am beneen àll daal di soppeeku. Noonu la faatuwaale di dund ba noonu. Waaye am na nag loo xam ne ci biir waxtaan wi war nañ koo leeral ni ma ko defee woon keroog, mooy lan la Ahmadou Budin bëggoon ba naan man dama ko. Kon mi ngi nii, li mu bëggoon yàgg koo bëgg am, Yàlla xamal ko ni ko mën nga ko amee ci Sëñ Tuubaa, mi ngi nii. Waaye dafa am lu ci des, mooy lan? Mooy Ahmadou Budin dafa doon jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla ba egg ci jege lool darajatul mushahada. Darajatul mushahada mooy loo xam ne saa yoo ci eggee ci martaba boobu mën ngaa gis yonent bi ngeen toog di jàkkaarloo. Waaye li fekk eggoo ci amoo daraja jooju nag doo ko mën. Léegi nag moom dafa bëggoon a egg ci am darajatul mushahada ku bay mën a gis yonent bi. Loolu nag la doon wax ni Sëriñ Tuubaa mën nga ba cee ñaanal ak yóbbanti bi mu yóbbanti woon ci yonent bi. Li ci topp ci mbir mi mooy Ahmadou Buddin, état boobu mu nekk, ginnaaw bi ñu ko waxee loolu, bi mu demee ba génn àdduna, Ahmadou Buddin bi mu demee ba génn àdduna, Serigne Touba dafa woolu ay ndaw ginnaaw julli gee ci Sarsara. Diggante Jaraar ak Sarsara nag nee nañ jege na 100 kilomètre. Mu woolu ay ndaw ni leen jox leen ay waruwaay, ni leen damaa bëgg ngeen demal ma Jaraar, su ngeen demee ngeen jaaleel ma doomi Ahmadou Buddin, ngeen jaaleel ma ko bàyyam Ahmadou Buddin. Daal di ciy boole ay bayit yoo xam ne maa ngi koy jàng léegi, bayit yu mu ko jaalee moom doomi Ahmadou Buddin. Waxuma Ahmadou Buddin, Ahmadou Buddin mooy ki Sëriñ Tuubaa defal loolu ba mu ànd ak àll ji ba ginnaaw bi mu génn àdduna. Doom ja nag la Sëriñ Tuubaa doon jaale baayam Ahmadou Buddin, yónni ci ay ndaw ni leen nag na ngeen góorgóorlu ba bala ñoo julli fajar yéen na ngeen egg Jaraar, te diggante bi jege na 100 kilomètre. Ndax bu ngeen eggul Jaraar, bu ngeen di julli fajar te eggu leen fa, moom bu jullee fajar ba sëlmal dana wut ay ndaw, moom doomi Ahmadou Buddin dana wut ay ndaw yu mu yónnee ci man, te loolu laa koy bañal. Kon fexe leen ba bala ñoo julli fajar yéen na ngeen fa egg. Ba ñu waree war waaye de ba Jaraar, ba ñuy egg Jaraar dañoo fekk ba ñu fekk julli nañ fajar ba Ahmadou Buddin di génn ci biir jàkka ji bay xalaatu wut ñu mu yónni ci Serigne Touba. Dajeeg ñoom ni leen ñu nuyoo, mu leen fu ngeen jóge, ñu ne ko ci Serigne Touba Sarsara. Mu ne lu mu wax? Mu ne noonu day dana noonu bala ngeen a nañ fi jullee fajar wala fi fu ñuy sëlmal rek nañ fekk dañoo yónni ci yow, moo la jox lettre bii, moo la jox mbind mi. Mbind ma mooy lan? Sëriñ bi da koy jaale, bayit yii la ko jaalee. Ahmadou Buddin daal, doomi Ahmadou Buddin daal di jooy, daal di ni xacc jooy, ni man de sama baay jaaxal na ma, waaye Sëriñ Tuubaa jaaxal na ma, ndax man defoon naa sama baay Ahmadou Buddin dootu wéeru ci kenn diggam ak yàlla, kenn kenn defoon naa ne martabaam egg na ci dootu wéeru ci kenn diggam ak yàlla, rawatina ab kawri, maanaam rawatina nit ku ñuul. Sëriñ Tuubaa itam jaaxal na ma, ndax lii ngeen ma wax ne ma damay jaale yéen, kañ ngeen fa jóge? Ñu ne ko ginnaaw gee. Mu ne jamono yi ngeen fay jóge ci la sama baay génn àdduna, ci waxtu woowu la roogi da dem. Kon lan moo xamal Sëriñ Tuubaa bi ci guddi waxtu woowu ni sama baay mi ngi génn àdduna ba yéen ngeen egg fi ci waxtu wi? Daal di jooy, xelam dem ci la ko baay waxoon, waaye sama baay waxoon na ma ni ma, sama baay waxoon na ma ni ma saa yoo faatoo, saa yu ma faatoo, bu ma tëddee ndeyjoor bul ma yëkkati, bu ma tëddee càmmoñ bul ma wëlbati, bu ma jaaxaane nu ma def bàyyi ma noonu. Waxantuma laak nag di ma sang wala nga di ma suul te yebaloo ndaw ca Sëñ Tuubaa ba noppi. Lii sama baay waxoon na ma ko noonu ma bu ma faatoo bul ma laal, bul ma yëngal, waxantuma laak di ma sang mbaa nga di ma suul, li fekk yónnee woo ci Sëriñ Tuubaa ba mu wax la li muy def. Bayit yi Sëriñ Tuubaa doon jaalee nag, li lay xamal ni moom sëriñ bi lu muy def da koy firndeel. Lii la yónnee Ahmadu, doomi Ahmadu Buddin, daal ni laqad jaa ruuxul qudsi wa huwa mufarriju bi jundin azimin xiina ahmada yaxruju. Daal ni Jibril, Seydina Jibril ñëw na teew fii ci man ak mbooloo bu gàngoor ga mu daan àndal, bi jundin azimin, armée ba mu daan àndal mu jiite leen, xiina ahmadu yo ba roogay rot la Seydina Jibril ñëw di ko tàgge Sëñ Tuubaa ginnaaw gee. Laqad jaa ruuxul qudsi wa huwa mufarriju bi jundin azimin xiina ahmada yaxruju. Ba roogay génn ci Ahmad la yàlla yebal Seydina Jibril mu ñëw fi man fii di ma ko yëgal ginnaaw gee. Li ahmada inda allahi ma kaana yartaji lahu baana xayrun baabuhu laysa yurtaju. Waaye Ahmadu Buddin moom muy nag am na nag aw yiw woo xam ni moom la doon yaakaar, yiw wu mu doon yaakaar tey jot na ci moom Ahmadou Buddin. Te it buntu bi yiw dikkal na ko boo xam ni ba faw yoon moom Ahmadou Buddin mii faatu. Jazallahu man atal xadima alladi lahu min allahi xayrun juuduhu wa huwa antaju. Mu ne yàlla na yàlla fay jëmm ji nga xamante ni bii moo addiyaloon Sëriñ Tuubaa téere boobee muy almawahibul ladunniya. Yàlla na ko yàlla fay ngën fay goo xam ni day tonawu da du jeex ba mukk. Min allahi rabbil arshi abghi mawaahiban li muhdin biha wa huwa saidul mutawwaju. Man Sëriñ Tuubaa nag maa ngi ñaan ci rabbil arshi.
Mu jox ko dàmbe ko ay may. Moom moomee ma joxoon addiya téere ba. Moom moom nga xam ne tey jii sunu borom ndëpp dëpp na ko ndëbbul àjjana muy Ahmadu. Lahu baana fi uxrahu kaw nii xadiima man lahu saqu wa taqdimu wa huwa mutawwaju. Leer na ko moom day moom moomu Ahmadu bu di ni ko leer na ko moom mii faatu tey jii nii. Leer na ko fee mu nekk ca barsax di leer na ko naññ ni man mii maay Xaadimu rasulillahi. Keneen ay umpale waaye moom fii may wax yéen ni moom leer na ko ni maay Xaadimu rasulillahi. Kon Sëriñ Tuubaa fii la jaar ak Ahmadu Buddin, fii la jaar ak doom ji. Bokk yi lii dañ noon lu mel nii mu ne su ko bàyyi muy doon son boo xam ne du leer. Yàlla na Yàlla def te yaakaar naa ne dégg gi leer na lool, leer na lool, am naa ci yaakaar. Kon nag dañuy dikk ak yéen ci taxaw tuuti rek bu nu bàyyee générique bi nga xam ni moom la Murid Saadix di teg seen daam lu toll minute rek wala ñaari minute, su ko defee nu dellu si li nga xam ni mooy jeexal waxtaan wi. Kon yaakaar naa ne sëñ Ahmadu dinañu tegal générique bi, nu bàyyi leen ngir dellu si li nga xam mooy waxtaan wi. Jërëjëf.
وسنن سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. الحمد لله الكريم.
Ginnaaw bu waxtaan woowu jàllee, nu bokk nun ñëpp war ko mën a déglu jariñu ci, dégg ci ni mag ñi daj nañ lu ne gànnaar, waaye dégg ci ni gàgganti na gànnaar, te loolu ajjuma ji di ñëw di ngeen ci xam dara ci gàggante gàgganti gànnaar. Waaw, gàgganti gim gàgganti gànnaar ajjuma ji di ñëw incha allah di ngeen ci xam dara, ak yeneen yi nga xam ni xew na ci gànnaar. Nii nag lañ koy toppee rek ba keroog muy dem ba jógee gànnaar ba ñëw ci yéen. Juróomeel bi moo nekkoon tey, dañ koo baamtuwaat. Kon incha allahu ajuma bi di ñëw juróom-benneel bi lay doon ci kàttanu Yàlla. Benn bi ba juróom itam boo demee ci chaîne YouTube bi wala ci site bi saxumtouba.net wala Saxum Touba l'officiel, yépp a ngi ci. Nuy gërëm mbokk yi baax ci yittewoo gi ak topp gi ñuy topp mbir mi. Ginnaaw loolu nag tey am na lu war a taxaw seetlu te mu jëm ci loo xam ne ñun ñëpp la war a yitteel, muy réew mi. Réew mi nag egg na foo xam ni doy na waar lool ci aw doxin, doy na waar lool ci képp koo xam ne patriote nga, bëgg nga sam réew, doy na waar lool ci bépp jullit bu fi nekk di wax laa ilaha illa Muhammadu Rasulullah, doy na waar lool ci ku am fiiraange ci biir réewum Sénégal. Yaakaar naa ni muy demee nii sax, réew yi nga xam ne noo leen jiitu woon sax, te réew yi nu wër ci biir Afrique sax, jot na nii Sénégal di doxe moom menn réew doxewu ci noonu amul sur tous les plans, ci anam yépp.
Ci dégradation ak dellu ginnaaw. Waaye li ci gën a doy war nag mooy diine ji nu bokk nun ñëpp ak ñi gëm Yàlla ñëpp, mooy mbirum homosexualité, ñu koy wax mbirum borom ñaari tur wala góor jigéen. Te Sénégal du yàgg yàgg, du yàgg mukk ba benn loi mën a tëral daganu góor jigéen ci biir réew. Ab président mënu ko, ministre mënu ko, étranger mënu ko, kenn mënu ko. Wiiri wiiri rek yooyu yëpp soppar ci loi yeeg jaare ko nii yeeg acte contre nature lañ wax ak waxuñu léeg du am, mënut a nekk, impossible, mënut a nekk. Ku bëgg a xaru nag moom, bu la neexee nga def ko, ndax bis ba nga ko defee moom ak koo mën a doon yow ca bis boobu moom na nga xam ni sénégalais yi moom dañ la moñoxe ak koo mën a doon, koo mën a doon rek. Am na loo xam ni rafetul, jëkkul, même ci simple civilisation rek sax, ci civilité rek, ci être humain rek, nit rek, ci nit rek, ci dégg-dégg rek, dafa njaay àlle, dafa mbaame, dafa njaay àlle, dafa bàyyima. Waaw, dellu gi waradadnaahu asfala saafilina. Waaw, waradadnaahu asfala saafilina, ngóor jigéen ci la bokk. Du ma fi nekk nag di wax ay Nations Unies, ay nag yooyu yëpp tardement la. Li am solo daal nañ wax li essentiel, ministère du genre ak nangam, man yooyu détails yëpp du ma ci dugg. Li may wax mooy du fi am tey, du fi am ëllëg, du fi am tey, du fi am ëllëg. Te sax waxuma du fi am, waaye fi ñu toll nii réew mi moom, dëkk yëpp ci réew mi, képp ku ko fiy def, xanaa ñu gaaw nga daw ñu làq la daaw, waaye képp koy def ba xale yi jàpp la ak man ku jël rey rek lañ lay def. Loolu maa ko wax, rawatina Tuubaa gi nag. Waaw, niñ ko bëgg a banaliser ci bopp nit ñi ba dugal ko du jàll, ndax gone yi moom lu ne mat, lu ne mat, waaye am na ci ñoo xam ne seen bakkan lañ ciy teg. Loolu na leer ñëpp. Waaw, yi fi jàll yëpp dégg nañ ko ci ay déclaration, ci ay wiiri wiiri rek, loolu taxar ci loi beeg article yooyu yëpp ay tappale rek, du dara. Li am solo mooy du fi am daal, jeex na, du fi am. Dama ni du kenn ku ko mën a instauré, du président, du kenn, kenn sañu ko, kenn ñemewu ko, mënut a nekk. Point, mu jeex. Waaw, li ci des nag moom dañuy bàyyi loolu du fi am nag, da ngay bàyyi ba xool bu baaba dinañ xam ndax dina fi amul du fi am. Lii sax li même waxtaane gi ñu koy waxtaane dong sax erreur la, défaite la, parce que bàyyi gi ñu koy waxtaane nit ñi di ko def ci débat yi télévision yooyu sax, loolu rek sax erreur la, erreur la, parce que bëgg nañoo miinal nit ñi baat bi ak tur yeeg jëf yeeg yooyu. Waaw, da du lu ñu war, du lu ñu sax war a waxtaane far, du lu ñu war a far. Waaw, ci gàttal, bu loolu jàllee, léeg-léeg ma dégg ci bi ci ëpp solo sax mooy ñaareelu ponk bi ginnaaw loolu, ndax kooku dañ ci dellusi. Ñuy gërëm sëñ Babacar Mboup ci taxawaay bi bu baax a baax a baax. Beneen ponk bi mooy lu jëm ci wàllu koom-koom yitteel Sénégalais yi, rawatina ñi ci àll bi di bay. Waxoon naa ko ay yoon yoon yoon, xanaa waxaat fàttali mooy dañu xamul Sénégal bayuñu gerte rek, ñi ngi bay yeneen yu dul gerte. Commerçant itam ñi ngi dem di importer di indi, te ku ci importer sa tissu wala loo mën a importer, boo ñëwee boo dédouané ba noppi yaa naan mètre bi lii laa koy jaayee. Sëriñ Tuubaa ba mu nu jàngalee dafa yàgg loolu, waaye du xawma kañ lañu yeewu. Sëriñ bi ci njaare mos naa wax ak mag ñi ni leen tubaab bi saa yu fi indee marchandise am, ndax yéen a koy wax lu jënde, yéen lu ngeen koy jënde, wala moo leen di wax lu mu koy jaayee? Ñu ko ah déet Mbàkke, moom kenn bu fi marchandise moom fi indi moo naan lii laa koy jaayee. Mun leen yéen ko xool leen li ngeen yor lu ngeen ko war a jaayee. Maanaam li ma ko wax mooy état buy fixer prix gerte, waaye bu fekkoon sax dañ koy fixer dans les normes, dans les règles de l'art, xool ñi nekk ci àll bi li ñuy daj ñu fixer ko ci normal.
Ak chaîne de valeur gerte bi nga xam ne barki démb Saxum Touba def na ci benn reportage, na ngeen ko xool. Chaîne de valeur gerte inédit spécial musta am, sëñ Mor Touré def ko. Dem leen ci YouTube bi wala ci saxumtouba.net ngeen xool chaîne de valeur gerte di ci ni ko Yàlla barkeele, ñi ci yëngu ñëpp. Ba pare ñu dem di jënd kilo gerte 150 francs ci atum 2020. Du baykat yi ñoom duñ ko jaayee 250, defuñu. Chinois yaa ngi fi, indien yaa ngi fi, ñeneen a ngi fi, wala ñu segal ko sax def ko diwlin. Waaye loo xam ne mën naa suqali koom-koomu Sénégal léegi léegi léegi, xanaa lu ñu ñàkk-ñàkk xam-xam xam-xam, xanaa am nañ ay techniciens au niveau de la Sonatel ak ay milliards yoo xam ne war nañ ko mën a investir gerte gi ba noonu ñuy importer diwlin. Nun bu ñu amul woon gerte, mais am nañ gerte. Nun nëga ni pays limitrophes yëpp ak yeneen pays yëpp waroon nañ leen di yëm di leen yónnee diwlin. Ñun maanaam ñàkk développement ak réew mu dellu ginnaaw mënut a weesu. Ginnaaw yow machine bi mën nga ko jëndi Europe, 100 000 machine, usine bi mën nga ko moderniser, lépp lépp, emballage beeg lu ne, gerte gaa ngi nii. Waaye sëñ bi, lan moo des nag? Lan moo des nag? Ñu ni dañuy dégg gerte gi 50 dërëm, mais ñaa ngi sax faaliwuñu leen sax, toppatoo wuñ ko. Ñi ngi dem di ko ci ay 67 te loolu sax dafa tuuti. Ndax boo ko xoolee, di ma koy décortiquer, mooy kilo gerte léegi, chinois bi jógee Chine day dagg billet moom ci boppam. Bu ñëwee dafay fere ay am na transport bi da koy fayal gerte gi buy delloo. Bu delloo ba foofu, xaw ma def fay duwaanam déet, waaye jàppal ni chinois bi li muy jënd kilo bi fii, fay ci transport, frais yi mu war a frais moom bu fi nekkee, li mu fi nekk lépp, ba dellu Chine xool ni baag ba noppi, léegi mu di ca am lu mu cee gañewaat moom, malgré la ko jënde, waaye moom jaral na côté bu noppee dana ca am lu mu ca gañewaat. Kon xam nga valeur gerte kenn jëndu ko. Benn kilo gerte bi laa wax, chinois bi moom bu ko jëndee fii, transporté ko, ak bu ñëwee Sénégal li muy fere ci ay dépenses, frais yi, hôtel yi muy dal ak yëpp, boo ci génnee loolu yëpp ak li mu ko jëndee ak bu fayee douane fa mu jëm ci réew moom jëm, yooyu yëpp boo ko ci génnee ba noppi nag mu am bénéfice. Te ki ko bayoon moom mënut a jege bénéfice boobu. Ci leer rek tënk. Kon lii dara mun ko gën a doon gàcce. Prix bi sax état waru ko woon a fixé, wala bu demee ba di ko fixé boobu, lu mu bon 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 mu ne ci jamono jii 400 francs la war a jël wala 500 francs. Loo xam ne xott yi, ngooñ, xott yi, diw gi, rakkal ji, lépp lenn lu ci nekk chaîne de valeur lu ne mën naa génne lu ne. Reportage bii ma leen wax ni, bu ngeen ko xoolee, ñii naal diwlin Touba ak ni ñu koy jënde mi ngi ci biir. Bu leen ko tàyyi, dem leen ngeen xool ko. Mutul 10 fan bi ñu ko defee, li barki démb lañ ko teg. Waaye loolu yépp nag ñàkk ay boroomi xel ak ñu mën a doxal lu baax rek moo ko waral. Loolu rek la. Bu loolu jàllee nag, ma teg ci taxaw seetlu bi. Damay am lu may seetlu léeg-léeg, mooy da ngay dégg ñu xam ni ci rajo yi wala feneen ñu naan nit ñi wax rek lañ fi nekkee, nañ dañuy wax, dañuy wax, dañuy wax, opposants yi dañuy wax, duñu liggéey, wala société civile bi wala nangam nangam. Ana lu ñu fi def? Man bu leen déggee dafa may jàpp, dama ne waa ñii est-ce que ay nit lañ? Waa opposant lan la man? Moom mu dénoncé la man ak alerte, maanaam gis lu jaaduwul mu ni lii jaaduwul, ak alerte ni lii bu ñu ko defee musiba am, njaaxum yi am yëpp. Loolu moom loolu la fi def, loolu mooy def defam. Bu dee tax tabaxi tali nag, ki ñu jox budget bi, jox ko lépp, jox ko pouvoir bi lépp, kooku moom moo war a def lu ñu gis teg nii. Waaye kii ngeen naan lu ana lu ñu fi def, lu ñu fiy def, mais lan lañ fi mën a def lu weesu wax ni lii wareesu ko def, lii warees na ko def, dingat loo xam ne warees na koo dingat. Moo tax léeg-léeg booy dégg ci booy déglu rajo yi, war nga déglu, da ngay yem ci benn kii boo xam ba ngay daal di fay rek, doo xam looy wax. Ndax kay woote di wax naan defuñu fi dara, ana ñoom lu ñu fi def, nangam nangam. Mais kooku loolu mooy rôle am mooy wax li nga xam ne moom la ñu war a wax, artu li ñu war a artu, loolu mooy rôle am. Waaye nag Sénégal, comme ñoom ku xas dugg rek boo waxee da ka mujjee wax rek ne la wax noonu la, mi ngi noonu. Ye conscientiser nit ñi mooy seen rôle. Bu fekkee ni ñooñu mat nañ ko nag laa wax, du ñëpp mais ñu mat ko, moo xam activiste la wala société civile la wala opposition la wala ku mën a doon. Waaye li ma bëggoon a taxaw foofu seetlu rek mooy li may dégg naan ñu naan ñii lu ñu fi def daal, ku ko waxat ne ko waaye ñii lu ñu fiy def, yow kay ñi ñu jox lii ñooñ nga war a def xaalis beeg yi, matériel beeg pouvoir beeg, loolu nga wax lu ñu fi def. Ñee lañ fi ñee seeni wax mooy def, seen wax mooy seen def.
Seen dénoncé mooy seen def, seen conscientisé mooy seen def. Li ci des nag mooy damaa diglu tey nga déggee ñu ni nappkat yi nee nañ musuñoo marche, dañuy marche xaw ma lan ànd ak ñan ak ñan. Waaw, d'accord, yooyu yëpp am na solo, baax na, waaye ñun xeexuñu, xulóowuñu, dañoo bëgg rek nit ñi xam nangam. Bi ma ko toog rek ma déglu ko, waaw, mais marche de am na lu ma ci xalaat. Man seetlu naa ni ay fan ay at a ngi nii, at mu nekk at mi dañ seetlu ba 50 marche wala 100 marche. Ban bu dee 100 marche, ban marche lañ ci defagoon bu am résultat? Ban marche lañ defagoon ba noppi mu am résultat? Marche pour marche rek, marche rek war na am résultat moom. Réew yi am maanaa yi am démocratie, bu marche amee day am résultat. Kon marche baax na de, néew mën nañ ko bàyyi rek, ñoo koy def, ñoo xam la tax ñu di ko def. Waaye nag li ëpp solo mooy boo marché ba noppi nga conscientiser population bi ngir ëllëg bu ñu demee ba ca xob yaag mbañ gàcce ga. Loolu mooy gën a ëpp importance marche, yee nit ñi ubbi seen xel. Waaye xool leen li ma la wax rek, na ngeen calculer marche yi. Xanaa bu bi fi am solo lool de mooy birki dem rek bi ñu taxawee ngir yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te loolu doon marche, ndax boobu am na xol yoo xam ne xëtt nañ, dagg nañ. Classe bu Macron ak i goneem ñoom ñëpp seen xol dagg na. Waaw, Macron ki booyam ñoom ñëpp seen xel dagg, seen xol dagg na, ndax yonent bi dundalaat nañ fi yonent bi dundal goo xam ne ñoom xamuñ sax liñ def, revigoré nañ nit ñi. Waaw, maanaam li nekk ci xoli nit ñi Seydina sallallahu alayhi wasallam yënguwaat na ba nga xam ne dundal na, am nañ sax ñu tuub ngir loolu, am na ñu tuub sax ngir loola. Waaw, Macron bi booyam nag fu ñu gisee marche ñoom du leen neex. Waaw, loolu kon mooy li nga xam ni moom lañu war a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Mbokk yi, ngeen jégal nu rek, moom dafa yaatu lool, ñaanal ñëpp rek, ku mu jàpp rek suñu borom woyofal soo yaram, grippe beeg yëpp rek, ak boolem koo xam ne ñu tëdd ci hôpital yi yëpp, suñu borom woyofal seen yaram, fajal leen seen aajo, dimbali nu teg ñu siraatul mustaqim, te nu góorgóorlu bu baax, te xam ne réew mi dafa am mérite ci ay doomam, ci doomam ju mat doom nag laa wax, ci doomam ju mat doomam démb tey soog a ñëw. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ñi ngi gërëm nag soppey daara Saxum Touba yëpp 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 yëpp. Waaw, di wax ni bokk yi doon wax di laajte itam ngir bëgg cee bokk wala jàpp ci, bu ñu wootee rek ci 64 29 25, 77 264 29 25, ci soppey Saxum Touba mi, kooku dana leen mën a wuyu, mu 77 264 29 25. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Xanaa leen rek laa leen bëgg a wax bala ñoo jeexal, mooy émission yi dafa tàmbali. Xam ngeen am na keppaar gi àllarba ju nekk 5 heures, sëñ Mor Touré di ko def. Am na taarixu yoonu murit, sëñ Abdourahmane Lo di ko def ci defin mu mucc ayib, di am samedi ju nekk. Am na itam buy bëgg a ñëw incha allahu rabbi ci alxamis jiinu jëm incha allah, mi ngi tudd daare sàq mi. Loolu nag am njàngale, képp ku sa diine ñor, nga bëgg a xam sa farata ak sa sunna, wala nga bëgg a jàng téere Sëriñ Tuubaa yi, teela la jënd sab téere. Danañ leen wax incha allahu rabbi téere bi ñuy tàmbalee, dañ koy def surprise nag, ki nga xam mooy indi njàngale bi di leen ko jàngal, dañ koy def surprise. Waaye képp ku bëgg a jàngaat sa toog sa kër wala bitim réew foo mën a nekk, jëlal sab téere ci njàng mu dal mu teey, moo xam ne boo noppee yow sa bopp sax bu la Yàlla dimbalee nga mën a jàngale ci. Ñu tuddi ko daaree sàq mi, di ci jàngale fiq ak di ci jàngale tawhid ak di ci jàngale lépp, tasawuf lépp, jaare ko ci téere Sëriñ Tuubaa yi. Kon daaree sàq mi incha allahu rabbi alxames jiinu jëm bu 9 heures jotee, muy guddi àjjuma, daaree sàq mi dina tàmbali incha allah. Bu boobaa nag xam ngeen ni li ñu war a jëkk a tàmbalee tazawudu sixaar, axdar yu la axdar yu, waaye bu ñëwee rek buñ tàmbalee di ngeen koy sël seen bopp ak yeneen yoo dem ñu ngi koy waajal. Talaata ji incha allahu rabbi, muy talaata fu 8h30 jotee, ci la ñuy def jataayu murit saadix, jataayu murit saadix. Ñu ngi leen di sant leen gërëm, di ñaanal ñëpp Di sàkku ci ñépp ñaan, di wax itam bokk yi nekk ci àll bi fu mu nekk, waxtu waxtoom la asaka yi ñu génne ko te bañ koo sàggane, muy ci mbay mi, muy ci commerce gi, muy ci sàmm gi. Loolu kat dañ ko war a fàttali, di ko fàttali ñëpp, ak ñi nga xam itam defuñu loolu waaye yor nañ loo xam ne asaka mën na caa génn, moo xam yëngatu bu ñuy mën a yëngatu. Kon loolu dañ ko bàyyi xel bu baax. Réew mii nag nanu xam ni doyloo Sëriñ Tuubaa yaakaar ko, te lii ñu nekk ci wàllu po ak ci caaxaan ba dem ba réew mi mag ñu jëkk ñi buñ ñëwaatoon xaw koo mën a bañ a xàmmee, pertement rek la ñuy jural. Ndax ñi nga xam dañoo perte moom bëgguñu ko am dara àllaaxira, bëgg nañ ñëpp lakkandoo, te ñoom fii rek doy na leen. Nit nag day am fayda. Fayda ji mooy lan? Bëgg nañ ñoo yàqal fële, defe ni fii rek a fi nekk. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm Serigne Mouride Dia ci réalisation bi, Baye Dame, Serigne Lamine Ndiaye ci son bi, Serigne Mor, Serigne Abdourahmane Lo, Serigne Khadim Ndiaye, ñëpp rek ñu ngi leen di gërëm, ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci liggéey bi te pasteefu ci lool. Yéen ñi nga xam ne yéenay topp chaîne bi itam ak sàq mi, ñi ngi leen koy wax rek, képp ku ci bëgg a topp boo abonné ci biir rek di nga mën a dugg ci biir site bi, visiter ko, xool li ci nekk lépp. YouTube bi itam loola ci raw rek, saa yoo demee dañ ko mën a topp ni nga ko bëgg a toppee. Noo ngi leen di ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen ngeen ñaananu incha allah ba talaata ak jàmm 8h30 ci jotaayu Murid Sadikh. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
لوطني به نفى ما أنفني. الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد.